Sama gars, suñu kër yu rafet yi ñu doom beg fi lañu war a nekk ci carte bi. Oh, kër gi ma doom beg la boole. Rafet na lool, man mi moo ko yor.
Te kër gi rafetul mel ni sa bos bi. Dafa fees ak njariñ ak mbalit.
Oh, dafa yéex. Waaw, xoolal fële. Man mi moo ko yor. Oh, taxawal. Kër gu rafet ni man la war a nekk.
Oh, man mi moo ko yor. Oh, déedéet. Oh, kër gu yéex gi ak njariñ yi rek la fi desal.
Kër yu am mboolem melokaan yi, lan lañuy def?
Garsi, bu leen tiitee. Jënd naa mboolem mbir yi, te li lañu fi indi. Rafet na. Nañu ubbi boîte yi te tàmbale waxal suñu kër yi.
Oh, lan la? Janax ci sama kër. Mike, seetal ko wala. Oh, loolu gën a lool.
Oh, janax yi rafet na.
Dafa am mbalit bu bare lool. Gis naa ne ñépp tàmbale nañu seeni kër.
Xam naa li may def. Oh, Emma, baal ma. Emma, dalal sa xel. Waaw, nañu may la lu neex. Te am na xalaat bu rafet lool. Xoolal loolu.
Oh, what a
Neex na. Waaw, gënal fii. Sama kër la. Léegi damay ko fente bleu.
Loolu la, xoolal taat bi.
Hey!
Neex na. Te nañu def yenn mbir fële tamit. Loolu ab drum la ngir sama oto yu neex si.
Yes!
Te mën nañu fi def ab drapeau ngir ñépp xam ku dëkk fii.
Dara jotuma. Damay bëggoon rek def yenn mbir yu mbokk ci kër gi, waaye doxul. Nañu tàmbale waat. Oh, loolu gën na lool. Léegi damay bëgg fuuf ab ballon. Nañu def loolu. Damay def kër gu gën a rafet ci àdduna bi.
Wow, fan la loolu jóge? Mary, sa ballon la? Ha! Mary, am nga kër gu rafet lool. Emma, gis na nga kër Mary.
Oh, garsi, fefet nañu seeni kër ba pare. Lan lay def léegi? Oh, waaw, am na ab tapi bu rose ci sama boîte. Oh, kay. Aw! Sama baaraam! Yombul mel ni li ma doon xalaat. Waaye, xam naa ku ma mën a dimbali. Ñi tabax mën nañu def mboolem mbir. Waaw, ndax mën nga ma dimbali? Oh, rafet na lool. Lu tax xalaatuma woon woo leen fii? Li dafa gën a gaaw lool. Oh, xool bu rafet. Oh, rafet na lool. Oh, waaw, damay bëgg fay leen. Am na alal bu bare. Waaw, jëlal.
Ciao.
Ba beneen. Naka la sa kër mel? Neex na? Banana bu neex lool. Ah, taxawal. Mën naa ko def ci sama jardin te saxal ab garabu banana. Oh, xoolal loolu. Sama garabu banana sax na ba pare. Dafa neex lool ci bët. Te mën naa noppalu fii te yeliyant bi. Ab café ak ab cocktail bu neex lool. Rafet na.
What?
Waaw, Mary am na banana yu sax ci jardinam. Te xiif na lool. Taxawal rekk. Am naa xalaat bu rafet lool. Mën naa def ab baret basket. Damay am belel bu bare fii. Maanaam jowkat basket la. Woo nañu ma sax ci yenn dróom yi foofu ñu nekk ñetteel ci ñett.
Cool!
Ah, fet bu neex bi. Emma, baal ma. Mën nga ma sànni ballon bi?
Lan? Naka la ko defee?
Oh.
Te damay bëgg def ab balansoir. Xalaat naa ne yombul lool. Waaw, def naa ko. Neex na lool. Damay may sama pon bu gën a neex mu balansoir ci. Te fii la sama boîte leetar bu rafet wara nekk. Dafa manqué yenn sticker yu rafet ngir mu gën a rafet. Lan lay def foofu? Te lan la Mike di def? Taxawal. Oh, nañu xool. Oh, bëgg naa boîte leetar tamit. Xalaat naa ab mbir léegi rekk. Damay def boîte mbokk ji mu nekk mbir mu rafet lool. Damay am yenn fleur foofu. Rafet na.
Lan, gashi def nañu seeni boîte leetar, bëgg naa bos tamit. Boîte bleu ji dafa mel ni lu yeex, waaye am na xalaat. Nañu def ab dinosaure ci. Ha! Neex na.
Oh, salaamaaleykum jowkat leetar bi. Indi nga ma yenn leetar? Oh wow, Afrique la yoge? Jërëjëf.
Bëgg naa ci dimbali la. Te am na mbir ngir yow pa bi. Am na, oh! Aw! Sama boîte leetar dafa ma mat. Dafa la ree. Waaw, amul leetar ngir yow. Waaw, ku nekk jigéen gu rafet ji, rafet nga lool. Oh, rafet nga lool. Oh, am na ab leetar ngir yow, jigéen gu rafet gi.
Waaw, jërëjëf. Beneen yoon rek, nekkal ci sa tànk yi. Gis naa ne ñépp am nañu jot ngir fente seeni jardin. Te jot na ngir fente seeni kër ci biir. Wow, Mike, lan lay def?
Damay fente sama kër bleu ci biir. Neex na. Te damay def ab tapis bleu ci suuf. Lan lay def tamit? Oh, wow! Damay bëgg ab étagère ngir sama fetash yi ak poñi. Rafet nañu fii. Rafet na. Huggy Wuggy, aaral sama poñi. Léegi damay bëgg def yenn diamant yi ma jot ci Minecraft ci miir yi. Ah, taabal dynamite bi. Rafet na lool. Te damay bëgg ab bërëb ngir sama yanax bu bees bi. Damay ko tudd Jack. Damay def ab bërëb po ngir suñu bopp. Rafet na.
Neex na lool.
Waaw, Mike def na liggéey bu rafet ci fente sa ruum yi. Xalaat naa ne damay wara def mbir mu mel ni loolu tamit, waaye ci sama melokaan. Jiitu, nañu tàmbale miir yi. Damay bëgg ab rose bu bees fii, te sama vernis rose bi mën na ma dimbali ci loolu. Waaw, mboolem mbir yi mel nañu mel ni li ma bëggoon.
Awesome!
Neex na. Te léegi yenn niis rose yi ak nataal yi ak sama xarit. Nañu def loolu. Oh, rafet nañu lool ñor. Fii la taabal bi wara nekk, te sama fente bu rafet bi.
Oh, wow!
Yenn musique yi mën nañu dimbali. Damay fente sama kawar fii te woy. Neex na. Ah, rafet na lool. Te lii la sama muus bi.
Cool.
Oh, yow la muus bu gën a rafet ci àdduna bi. Bëgg naa la lool. Ndax ñépp def nañu seeni ruumi te man defuma ko? Oh, lii dafa wara soppi léegi rekk. Damay fente miir yi ak sama melokaan mbokk bi ma gën a bëgg. Bëgg naa ab ruumi jant ngir mu nekk lu tàng te neex saa su ne. Oh, rafet na lool. Léegi nañu dem. Damay bëgg ab suuf ngir ma yëg ne maa ngi ci tefes bi.
Awesome!
Oh, neex na.
Te sama kanaar bu rafet bi. Damay la def ci miir bi.
Lila mbolem sama ponyu rafet yi, salam alaikum ñëpp, bëgg naa leen ñëpp.
Nice.
Te am naa bërëb foofu ma mën a fente. Te po sama ukulele. Te nataal yi mën na rafet lool fii. Xoolal loolu. Nataal la ak sama xay Jerry. Jerry, waxal woof woof, rafet na lool. Lila sa bërëb Jerry. Jerry, bëgg nga ab yax? Bëgg nga ab yax? Yëlal. Xay bu baax. Kër yi rafet nañu lool.
Garci, beneen yoon rek, ba beneen.